TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Man si entourage Touba Mosquée, foofu laa jàngi métier. Fi laa jàngee métier tëggu wurus. Yàlla dogal li mu sa war a xam lépp xam ko. Si laa gëstoo si jàng si côté informatique gi lépp. Kon marché Ocass, am na lu ma si xam lu bari, surtout si biir dëkk bi. 86 laa fi ñëw jàng fi métier. Kon xam naa lu bari si marché bi. Problème bi am, jafe-jafe yi nga xam ne moo am, jafe-jafe yi damay wax ne fekkee ne dafa am loo xam ne dafa am lënt, mu am jafe-jafe, dañuy laaj ñi nga xam ne ñoo koy dund ak ña fa dëkk. Waaye nag fekkee ne loolu amul tamit, gàllankoor bi pour nga mën koo xam day jafe. Marché Ocass, soo xoolee, waxuma la marché Ocass sax, mi Guédé, mi Kër Ñang, zone yooyu yëpp ndox, zone ndox la. Fii ñuy dajalee ndox mi muy Kër Ñang, foofu il faut ñu taxawoo tuuti leeral histoire bi, lan mooy barab boobu. Barab boobu dafa nekkoon foo xam ne dañ fa doon tibbi ay suuf. Mooy jamono yi boobu dëkk bi yaatul ni mu war a yaatu. Am na feneen fi nga ko doon tibbee ay suuf ak yooyu yëpp, dañ fa doon tibb ak ay suuf. Foofu nag dafa demoon ba nekk ay kàmb, moom lañ doon woowe kàmb Kër Ñang yi. Waaw, loolu moo doonoon tur ba. Si ay jamono mu dem di dem di ba mujj gi dëkk bi wër ko ba nga xam ne foofu dafa nekkoon ay kàmb nga xam ne gasatuñ fa, defatuñ fa dara, noonu lañ ko bàyyi. Si ginnaaw gi nag ay naar nekkoon fa yoo xam ne fa lañ doon wullee seeni der yi, fa la mooy deri nag yeeg yooyu, foofu lañ ko doon defee. Jamono yi événement naar yi am, mujj naar yi mujj tuxu dem côté Ndindi, si booru marché Ndindi bi, foofu lañ installé. Léegi nag bi ñu demee ba war a installé ay canal, canal yi mu fi njëkk a gis mooy yi Sëñ Saliou njëkk a tàmbali. Canal yooyu dem na, profondeur bi dem na ba ay 3 mètres si suuf. Canal yooyu Sëñ Saliou bi mu ko tàmbalee di ko def, boobu nappe bi ni mu demee nii demewu ko woon. Il faut ñu leeralaat ko bu baax a baax. Jamono yooyu nag boobu nappe bi wàccoon na, comme ndox mi ni mu doon sonalee ay nit sonalu ko noonu. Léegi nag si diggante boobu Ablaye Wade ñëw fi, moom moo fi def tëli Touba yi xam ne moo dugg biir marché Ocass, deux voies yi fi dugg, mooy aller ak retour bi. Bi loolu amee, ñoom bi ñuy defaraat foofu dañuy ñëw maaselaat kamb yi au lieu léegi ñoom ñu maase, parce que ndox kenn du ko denc si biir dëkk. Loolu soo ñi nga xam ne ñi ñuy def ci wàllu recherche, wàllu gëstu, ndox kenn du ko denc si biir dëkk, ndox kenn du ko denc si ab xur. Su demee ba fees rek day defaat retour, su defee retour day duggaat si biir dëkk bi. Loolu moo indi jafe-jafe yi. Beneen bi mooy diggante bi Ablaye Wade di nekkee ak bi président Macky Sall nekkee, si lañ tabaxee ay canal yu mag yoo xam ne si diggante 28 bi ba rond point. Canal yooyu yaatuwaay bi dem na ba ay 2 mètres 50 largeur bi, hauteur bi dem na ba 3 mètres, moo xam ne même oto sax su fa duggee mën na dem. Canal boobu moo continuer ba egg si buntu jumaa ji. Canal yi mag la. Am na yeneen ñaari canal yoo xam ne ay canal yoo xam ne secondaire, mooy canal yu ndaw yi. Yooyu tëli yi nga xam ne mooy entrée marché ak sortie bi, yooyu am na ay canal yoo fa nekk. Kon ndox mi fi mu jaar am na, mais nag ndox mi li problème bi mooy dañ ko dajale si biir dëkk bi ba pare te génnul. Loolu mooy cause bi. Parce que fekkee ne ndox dafay taw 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 bu métti, pompe bi nga xam ne moo war a évacuer ndox mi yóbbu ko, soit yóbbu ko Daaru Rahman wala mu yóbbu ko feneen, su pompe bi tàkkul, su fa ndox yi dajale, ndox yooyu day dem ba dajale. Te ñaareel bi, soo xoolee Ndindi sute na Touba Mosquée, soo doon xool ay deux ou trois, deux et demi si mètre si yoo xam ne sute na ko, nga xam ne ndox moomu lum taw day ñëw direct si Touba Mosquée, ñëw côté si entourage jumaa ji, yi jëm Guédé, yi jëm Kër Ñang, yi xam ne dafay jëm si yenn secteurs yi xam ne dafa xure. Loolu moo indi problème. Te ñaareel bi, déeg yi fi nekkoon, déeg yooyu dañoo sosoon si biir dëkk bi, mooy déggu mbal.
Dégg Mbal soo ko doon natt, xawoon na jege marché Ocass, jëm ba si ñi nga xam ne ñoo dëkk Touba, jëm ba si tëli bi xam moo jëm Mbacké, jëm ba si watu kër Sëñ Moussa Ka, jàpp côté yi fii ñuy wax kii Njenne. Secteur boobu moo nekkoon dexu Mbal. Soo doon dégg ñuy wax dexu Mbal, loolu la woon. Léegi nag secteur bi nga xam ne fa la ndox ma dafa doon daje, ñoom ñu fexe ba ay nit ñëw fa dëkk fa. Man su ma amoon xalaat boo xam ne mën naa ko wax, damay wax ne lu wër corniche bi, kenn war faa tabax deux étages wala trois étages, parce que étages yi nga xam ne mu si ëpp yi ñu fi tabax, si secteur Touba Mosquée lañ ko tabaxee. Léegi nag diisaay tabax yooyu moom mooy bës nappe bi. Su bësee nappe bi, nappe bi day jóg. Su jegee ndox yi day dugg si biir kër yi, plus taw bi. Loolu moo indi problème bi. Loolu nag il faut que ñu xool système bi ñu ko mën a def ba ndox mi mën a évacuer dem. Si ginnaaw gi sax defoon nañ fi ay pompe yoo xam ne pompe yi day aspirer ndox mi, di ko génne, di ko dugal si regard bi. Mais su ko dugalee si regard bi te pompe yi nga xam ne moo war a génne ndox mi amul doole ju mu ko génne, ndox mi day duggaat si biir dëkk bi. Mooy waral ndox mi nga gis fii si jumaa ji, taataa bi foofu dafa xure, parce que jumaa ji da ko tiim, diggante kër Sëñ Alaaj Baara xaw a tiim. Moo tax ndox moom si diggante boobu lay nekk, du dem du dikk. Suñ fayee pompe bi, ndox yi des si tuyau bi mooy ñëw duggaat foofu, te loolu du solution. Te am nañ si ay xalaat yoo xam ne suñ ko defee, problème yooyu mën na régler. Xam nga télé moom dañoo wax ne te dëkk moom bala faa ñett dëkk wala nga fay def tali, dëkk boobu dañ ko war a canal, xool niveau, parce que Touba dafa am secteur yoo xam ne dafa xure, am secteur yoo xam ne xurewul. Soo xoolee Touba ni mu bindoo, soo ko doon natt, mooy ni ñin di dëkkee si Kaaba gi, nga xam ne Kaaba gi si digg ba la nekk, ñin ñi dëkk ko wër ko. Touba aussi tamit ni jumaa ji mel noonu la ñin ñi dëkkee wër jumaa ji. Adduna bi ni mu bindoo mu rond rond, noonu la ñëw bindoo. Te Touba ñin ñi dañ koo dëkk wër ko. Dëkkin boobu ñu ko dëkkee, ndox moomu si boppam day am place yoo xam ne place su ndox la. Wala léegi ñoom ñu xool avant ñin ñi fi dëkk, ñu xool système bi ñu mën a def ba ñin ñi dëkkin ba ñu fay dëkki du am benn jafe-jafe. Mais si xalaat yooyu si boppam dafa des lu bëree bëri loo xam ne waroon nañ koo jëmmal ba jafe-jafe yi am mu bañ a am. Parce que lii problème bi mooy soo xoolee man canal yi nga xam ne dañ koo def baax na trop, waaye man sama xalaat li nga xam ne moom laa xalaatoon pour suñ ko defoon mu nekkoon lu am solo mooy dañu waroon am canal yoo xam ne dafay wër premier corniche bi, nga xam ne dafay sécuriser wër mu rond ba ñëwaat. Canal yooyu mu nekk canal yoo xam ne profondeur bi day dem ba ay 3 mètres si suuf, yaatuwaay bi mu nekk 2 mètres, nga xam ne day wër corniche, premier corniche. Su ko wëree léegi yeneen canal yi nga xam yeneen kii yi nga xam ne mooy base Kër Ñang, léegi foofu ndox mën na faa bañ a taxaw, ndox bu fa ñëw rek day jaar yóbbu ko direct si canal bu mag bi. Su ko defee ndox mi day wër Touba. Léegi nag secteur bi ñu soxla pour mën faa évacuer ndox mi, muy penk, soow, bët gànnaar, Saloum, secteur bu nekk fi ñu fa bëggee évacuer ndox yóbbu ko fa dafay yomb, parce que dañuy boobaa dañuy jël ay tuyau rek raccordé ko mu mën a dem si secteur yëpp. Loolu suñ ko defoon dina nekk loo xam ne lu am solo la. Ñaareel bi aussi tamit nappe bi di ni ñuy utiliser comme pompe yi nga xam ne da koy aspirer, mu mel ne comme teen la bu ndaw boo xam ne day aspirer ndox mi pour nappe bi mën a wàcc. Foofu aussi tamit am na beneen solution bu gën a gaaw si loolu, mooy buñ si njëkk bi mooy suñ fexoon ba tabax ay canal yoo xam ne suñ ko tabaxee ba pare, dama si misaal bi dama lay wan ne la secteur yi nga xam ne dafa am fosse douche te am nappe foofu, soo fa tabaxoon fosse douche, soo toogee 2 jours, 3 jours, soo ñëwee loo fay fekk ndox, parce que ndox mi nekk si nappe bi mooy ñëw remplir waat si fosse bi. Léegi nag suñ tabaxoon ay canal yoo xam ne canal yu xaw a yaatu la nii tuuti, léegi dañ ko wutal ay trou, nga xam ne léegi li nekk si nappe bi, canal yooyu moo koy aspirer. Su ko defee ndox mi dugg si biir canal yi, mu mën a évacuer dem si secteur yi nga xam ne ñooy aspirer ndox mi yóbbu ko si canal bu kii bu mag bi, canal bu mag bi. Su ko defee ndox mi day mën a évacuer dem, nga xam ne lu nappe bi su jógoon 1 mètre, ndox moom day duggaat ci biir canal yi, canal bi moo koy xëcc, moo koy aspirer, mu su ko defee mu génn dem si canal yu mag yi. Léegi su ko defee ñu doog a évacuer ndox mi mu dem. Loolu moom la ñuy def. Su ko defee nappe bi Di mën a wàcc toujours. Saa yu yéegee, li koy wàcc mooy ndox mi nga xam ne mooy jóge si suuf si, mooy ñëw dugg si canal bi. Su ko defee léegi mu jaar si canal bi génn dem. Loolu suñ ko defoon day nekk loo xam ne lu am solo la. Te ñaare bi jafe-jafe yi am loo xam ne dañ ko am, ñu xool système bi ñu mën a def ba loolu jafe-jafe yu mën a dañ. Mais suñ ko deful, toujours problème, problème, à chaque fois problème la ñu am. Même bu si buntu jumaa ji am na benn système boo xam ne suñ ko defoon, yaakaar naa ne ndox mën na fa bañ a taxaw. Parce que si biir canal yooyu ni ñu koy defaree day doon canal yoo xam ne ndox mu dugg du génnaat. Parce que loolu dafay am benn mécanique boo xam ne dañ koy créer. Parce que jumtukaay yi ngay soxla, tubaab bi su ñëwee gis ne fii am na jafe-jafe, léegi dañuy xool yan jumtukaay yoo xam ne suñ ko fa tegee dina amal njëriñ fi nga xam ne dañuy jafe-jafe yooyu am. Jumtukaay yooyu ne man moom la ñuy jël defar ko ba nga xam ne lu ndox lu mu bëri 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 su xasee dugg du génnaat. Léegi su ko defee dina mën a évacuer dem, la fa des si ndox dina am lu ko mën a aspirer dugalaat ko si tuyau bi. Su ko defee foofu ndox dootu fa amati. Te loolu lu simple la, lu yomb la, loo xam ne mën nañ koo def si secteur yi nga xam ne dafa xure. Bëri na secteur yu xure yoo xam ne mën nañ ko faa def. Loolu nag si doole li ko indi lépp mooy dañuy wax ne, damay wax ne nit soo ñëwee si ab dëkk, doo ñëw wàcce sa matériel rek commencé liggéey. Da ngay laaj ñi nga xam ne ñoo am jafe-jafe yi, nga laaj la jafe-jafe yi fan la tàmbalee ak fan lay jeexee. Si loolu ngay mën a sukkandiku, information yi ngay am si nga mën a sukkandiku, mën a xam ban xeetu liggéey nga fa war a mën a def. Fii ingénieur boo fi mën a indi ak xam-xam bu mën a am, su ñëwee te laajul tamit, bala moo su paree tamit dina am gàllankoor. Parce que dëkk moom soo fa ñëwee, ña fa dëkk rek ngay mën a waxal, ña xam. Waxuma ne nag ñi dëkk te am baat, waxuma ñooñu de, ñi nga xam ne ñi ñooy ñi am coono yi nga xam ne jafe-jafe yi ñu am, ñooñu soo leen laajee dañ la tegal schéma boo xam ne soo si sukkandikoo doo am benn jafe-jafe. Bu si njëkk bi mooy mi mel ne nga demoon si ab dëkk, nga ñëw ba si biir dëkk ba. Soo ñëwee si dëkk ba, koy laaj ay xale yu ndaw ngay laaj, parce que xale bi lim xam si biir dëkk ba, mag mi ko jur xamu ko, parce que xale mooy dem fu ne. Soo ne ko kër diw de laay laaj, borom kër nga bi nga koy laaj da ko na ah man ne ko xawma ko. Waaye soo ko laajee xale bu ndaw bi nga xam ne moom fu ne lay fooyee, soo ko laaj mu ne dëkk kër diw mi ngi si bërëb sàngam. Noonu lañ war a képp kuy ñëw di si dëkk di liggéey, noonu nga war a mën a ñëw taxaw di liggéey. Mooy bala ngaa teg sa benn matériel di ñëw, war nga utiliser terrain bi nga xool ko, parce que ay canal, liggéey ay canal du ay caaxaan. Ñoom def nañ benn partie, parce que liggéey suuf, soo gisee état yi di daw liggéey suuf, mooy liggéey suuf loo fa mën a def du feeñ. Waaye nag soo liggéey si biti nga xam ne li ngay gis à chaque fois, saa yoo rombee gis ko, dañuy xam ne kii liggéey na. Moo tax la plupart si bërëm li si ëpp état yi fi jaar yëpp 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 liggéey suuf sawaruñ ko, parce que loolu moom mooy liggéey bi nga xam ne moom mënut a ñàkk. Donte yow su nit bëggee xam ak mu ñàkk xam, yow fexeel ba def lu mel noonu, su ko defee du am benn jafe-jafe. Waaye nag soo xoolee li ëpp li ñuy liggéey mooy soit ay étage, ay terrain, ay immeuble, wala soit ay école, wala ay kii yooyu la ñuy fësal pour wane ne ñoom ñi ngi liggéey. Te fekk ne liggéey bi si gën a am solo mooy jafe-jafe bi nit ki di am, nga xam ne su tawee këram day taa, jafe-jafe yi nga xam ne day am comme lii dal waa Touba, si jafe-jafe yi métti lañ dal nekk. Am na si kër yoo xam ne li ñuy dund suñ la ko wax nga ne déedéet. Te li ma gën a tiit mooy bâtiment yi nga xam ne moom lañ fiy tabax. Foofu il faut ñu taxaw fa waxtaan fa waxtaan bu yaatu. Bâtiment yi si boppam ni ñu ko tabaxee, benn baaxul, ñaar aussi tamit ñi nga xam ne ñoo am alal te seen alal jëmaluñu ko fenn fu dul si ay bâtiment def ay location ak yeneen ak yeneen. Bala fee kenn war a poser bâtiment, dañoo war a woo borom xam-xam bu màcc, nga xam ne xam-xam màcc na si wàllu suuf, mu ñëw xool barab bi ba xam attan na benn étage wala attan na ñaari étage wala attan na ñetti étage. Suñ saytoo ba xam ne ni fii attan na ko, ñu bindal la kayit boo xam ne war na la fii mën nga fay tabax. Mais Touba Mosquée moom secteur yi si bëri bëri, man de saa yu ma rombee benn étage wala ñaari étage du ma jaar si suuf, damay teggi parce que wóorul. Parce que mën nga jékki-jékki bâtiment bi pante mu daan, parce que yi fi daanu yëpp nawet la daanoo, dafay diis mu nawet. En général li si bëri ñoom suñu fi tabaxee bâtiment Bala ñoo xam ne bâtiment bi dafa rafet, ñu jël ay carreaux def ko fa, te carreau dafay diisal bâtiment. Diisaay boobu nag, su demee ba fi poids bi attanu ko, bâtiment bi day weng, su wengoo day daanu. Te ñaareel bi aussi dem, ñi nga xam ne dañoo jënd ay kër bëgg koo tabax, yow nga ñëw fekk kër goo xam ne quatrième étage la, nga ñëw jënd kër goo xam ne si benn terrasse la, nga ne léegi damaa bëgg a toj kër gi tabax ko. Est-ce que wóor na la soo ko tojee, bâtiment bi sës si moom, est-ce que du la ñëw fekk sa kaw? Jafe-jafe yooyu aussi tamit, il faut que ñu saytu ko, xoolaat ko bu baax. Dëkkin bi aussi tamit ñu xoolaat ko, parce que dëkkin bi aussi tamit, Touba dafay màgg. Touba du dëkk bu ndaw, dëkk bu mag a mag la. Kon lépp li ñu fiy def wala li ñu fiy tàmbali wala borom xam-xam bi fiy ñëw war a liggéey, war nañoo saytu, natt xam-xamam, natt liggéeyam, natt secteur yi yëpp ak sécurité bi nga xam ne nit ki su fi nekkee mu bañ a am benn jafe-jafe. Waaye nag saa yu yégee si étage ngay tiit ne mën naa daanu, wala soo rombee si étage mën nga tiit mën naa daanu. Loolu aussi tamit bokk na si li nga xam ne tamit jafe-jafe yi nga xam ne moom la Touba di dund. Beneen moom, état moom bi fi jot a jaar yëpp, liggéeyu suuf moom sawaruñ si moom. Moom liggéey yi ñuy liggéey moom na fës si bëti ñëpp, ku gis naa ah diw de liggéey na fi nangam. Ñoom ñaari canal daal la ñu fi liggéey yoo xam ne liggéey nañ ko fi ak fi muy versé. Fi muy versé, leeral naa la si secteur bi nga ko war a bi nga ko def, waruñ ko foon def, parce que ay kàmb la yoo xam ne dañ ko waroon maasale. Foofu kenn waru foon denc ndox, mbaa suñ fay denc ndox, ndox ma dafa war a jaar dem, mais kenn waru foon denc ndox. Xel sax mënu ko nangu. Man mii rëbbe naa fa doon rëbbe ay jaar, daanañ fi doon dem di fa rëbbe ay jaar. Foofu ay tool kese la woon. Kon fiñ fi planté kii bassin Kër Ñang, foofu kenn war foon def bassin, xel mënu koon nangu. Léegi nag il faut que ñu xoolaat, trouver solution bi mooy lu wër corniche bi nañ ko ceinturé ak canal yi mag, nga xam ne léegi su doon 150, 100 yi dugg na si biir canal bi wër, 50 yi mën na res. Léegi balaa yeneen 100 di ñëw, dana fekk ñu évacuer yooyu mu dem. Loolu rek mooy solution. Mais lu leen lu dul loolu, lu ñu fi mën a def si alal, alal jooju dootu feeñati. Soo xoolee secteur boobu, xam naa suñ duggaatee ci beneen émission dinaa la leeral secteur yooyu nu mu tëddee. Soo xoolee côté Ndindi, côté Daara Jolof, moom moo jëm côté Baxdaat ak yooyu, zone boobu moo gën a tunde, moom dafa tiim foofu. Fi nii soo xoolaan pompe bi su ñëwoon, pression bu canal bi pour yéegal day jafe, parce que ndox mi dina am hauteur ay 2 mètres 50 ba 3 mètres. Sooy ñëw doo ko bàyyi xel, mais soo tàmbalee di nga xam ne si xur nga jëm. Léegi nag foofu mooy problème. Léegi nag soo jëlee côté Saxoga, zone boobu, Daaru Mannaam ba jàpp côté jëm nii côté Allié wala zone boobu soo xoolee dafa versé, dafa mel lu xaw a pente tuuti. Léegi nag ndox pour mu mën a dem, il faut que si pente boobu rek nga ko mën a jaarale mu dem. Soo amul pente boobu, il faut nga utiliser pompe, mooy indi erreur bi, parce que ñun pour ñu mën a évacuer ndox mi, foog ñu taal machine yi, te machine yi suñ ko taalul, ndox mi du dem. Léegi nag diggante bu gàtt ngay toog, ndox mi mu indoone kër ji yëpp fees. Loolu moo indi problème. Kon léegi ñu ginnaaw dañuy sukkandiku si ay pompe pour mën a évacuer ndox mi mu dem, te ndox mi waroon nañ mën a def système boo xam ne ndox mi su ñëwee day blanche wu rek jaar si canal yi, verse ba demal boppam. Mais fii amul déeg, amul dex. Kon ndox mi moom ñoom dañ foog ñu xool secteur bi ñu ko mën a dajale, ñu dajale ko. Moo tax ma ne la lenn rek moo ñu si mën a génne, mooy premier corniche moom foog ñu ceinturer ko ak canal yu mag, di pompe, di wut ay canal yu ndaw yoo xam ne ay seconde wala soit ay wut ay tuyau yoo xam ne day manque si biir dëkk bi, di verser si canal bu mag bi. Su ko defee ndox mi day wër dëkk bi. Léegi de fépp fu ñu soxlaa pour wàllu bay wala pour leneen, ñoom dañuy ñëw monter si canal bu mag bi, réseau bu mag bi, soit mu dem Xelxom wala mu dem si yeneen dëkk yi, ñu si mën a bay bay, ñu si mën a def leneen def si leneen. Loolu rek mooy solution. Mais lu dul loolu, diiru feek 10 at wala 20 at pour ñu régler problème bi du yomb. Bassin bi moom lenn moo nekk, mooy quatre coins yi nekk, il faut que ñu wut benn espace boo xam ne secteur bu ne ñu wut fa benn espace boo xam ne dañ fa mën a réserver ndox, donc su mënatee ay 500 mètres, Jar na sax ba 1 kilomètre carré ñu réserve fa ndox mi, wutal ñi koy soxla, ñu wutal leen si ñeenti secteurs yépp. Mais benn secteur bi attanul ndoxum Touba, parce que Touba dafa rëy. Touba doonu dëkk bu ndaw. Touba soo doon natt ñi fi dëkk rek, war nañ mat plus de ay 2 millions poussière. Kon doonu dëkk bu ndaw. Kon il faut que ñu xoolaat méthode bi ñu war a mën a def pour mën si génn. Soo xoolee nit ki, da ngay imaginer léegi yow soo kër goo dem gu nekk, li si gën gaa tuuti di nga fa fekk lu toll ak 10 nit. Gën gaa tuuti di nga fa fekk 10 nit ba 20 nit ba 30 nit si benn kër. Da ngay imaginer kenn ku nekk yaa ngi utiliser si wàllu ndox lu toll ak 30 litres ba 40 litres par jour. Léegi ñaata kër moo fi nekk? Soo doon natt saxaw ga rek, 2500 parcelles yoo xam ne dëkkuwaay, kër gu nekk nga ne 10 personnes moo fa nekk. Léegi calculer ñaata personnes, te benn quartier bu ndaw rek laa wax. Kon léegi lii problème mooy ñun dafa am ndox moo xam ne dafa nekk ci suuf, ndox moo xam ne dañoo ñëwoon fekk ko fi, mooy dex yi. Ñu ñëw utiliser waat ndox moo xam ne dañ ko ñëwaat sottaat ko ci biir, boole plus ndox mi nga xam ne dafa ñëw nekk ndoxum taw, mu nekk ñetti ndox yoo xam ne dañoo daje. Ñetti ndox yooyu du benn bërëb rek lañ ko mën a jël évacuer yóbbu. Léegi il faut ñu xool secteur yi nga xam ne, parce que mënuñoo Touba mënuñoo nekk di dëkk di dem rek, parce que il faut que ñu am réserve yoo xam ne yii dañ fay denc ndox, réserve yoo xam ne pour lii ak lii ak lii lay jëriñ. Su ko defee ndox moomu du doon ndox mu ñuy sànni, ndox mi ñuy jëriñoo la. Parce que ndox moom mën nay arroser ay garab, mën na arroser tool, mën na arroser lu loo bëgg a def, mën na ko arroser. Même garab yi nga xam ne moom lañ def si diggante tel yi, mën nañ ay tuyaux yoo xam ne day defaat retour di ñëwaat di arroser waat ki garab yi. Su ko defee ndoxu forage yi mu jëm si ñin ñi, parce que ndox moom ba tey mën nañ ko utiliser si yenn garab yi nga xam ne dañ ko def si kaw tël yi, ndox moom di ñëw di arrosé waat. Parce que loolu defar ko lu yomb la, jafewul. Su amoon sa nga xam ne sax amoon nañ matuwaay yu mat sëkk, ndox moom dañ koy créer mu nekk benn barrage bu mag boo xam ne lampe yi nga xam ne dafay tàkk si peggu tëli yeeg yooyu, ñu fexe ba barrage bi ñuy defar, ndox moomu day yéeg di wàcc, parce que dafa am lu benn indi bu muy pousse rek. Indi boobu moom mooy créer courant. Courant boobu mën ngay am foo ko stocké, ndox moom ngay jël di ko utiliser waat. En même temps tamit di utiliser, ngay mën a taal say lampe ak yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp aussi mën na nekk. Mën nañ ko def benn secteur boo xam ne mu nekk benn zone bu mag boo xam ne dañ fa tabax lu mel ni genre école wala loo xam ne xale yi dañ fay tàggat ay xale, ñu créé fa ay benn barrage. Barrage boobu aussi di alimenter secteur boobu. Yooyu yëpp mën na nekk. Man sama xalaat bu gàtt rek, li may xalaat mooy ñoom lépp lu ñu fiy def nañ saytu bi, jarul ñu koy yàkkamti, jarul ñuy xaar ne lii seen mandat bi dañu war nañ ko profité def ko seen mandat. Déedéet, parce que lii problème sérieux la, du problème mu 5 ans, du problème mu 10 ans, du problème 15 ans. Problème boo xam ne la si ay utile lañ koy def. Jar na sax nawet bii di ñëw ñu xool secteur yëpp, pointé ko, parce que état doole jooju am na ko. Léegi nag su nga pointé xam secteur yi nga xam ne dafa am jafe-jafe, su kee ñu jël si côté penku bi avant ñuy def, parce que dëkk soo koy defar doo defar biir dëkk, da ngay tàmbali si biti, defar si biti, tàmbalee dugg si biir dëkk. Noonu la ñuy defaree ab dëkk. Sooy canaliser aussi tamit noonu ngay canaliser, mooy da ngay tàmbali si biti di dugg si biir dëkk bi. Su ko defee li ngay liggéey dafay yomb. Te ñaare bi aussi tamit sooy ñëw di liggéey si ab dëkk, dëkk boo xam ne ka fay liggéey tamit moom c'est la première fois mu ñëw fa, kooku bala moo ñëw di liggéey dina laaj ay xalaat, xalaat yoo xam ne xalaat yu am solo la. Parce que ki ngay laaj yow, fekkee na ki ngay laaj moom su génnee am na si masalan am na si ñoo xam ne dañuy nekk fii, ñu am fi ay ñu dénk lañ fi lu rëy, waaye marché bi soo leen laajoon marché bi ñaata ki ngeen fi dina gëj nañ fi at wala 2 at, kooku est-ce que mën na xam problème bi nekk si biir marché bi? Mënu ko xam, parce que ay tànkam bëriwu fi. Information yi mën a am mooy yii da koy jëlee si internet bi, yii mu jëlee ko si ñi nga xam ne dañuy nekk, dañuy jógee si marché bi wala yooyu, ñëw di leen jox ay information. Si yooyu la ñuy sukkandiku. Te yooyu suñ si sukkandikoo, ingénieur bi ñëw ñi koy liggéeyloo moom su sukkandiku si foofu day am problème, parce que day liggéey ba pare li muy liggéey du si xam dara. Loolu aussi tamit bokk na si li nga xam ne état bi à chaque fois saa yuy ñëw di teg marché, bu mu ruus, bu mu laaj, na laaj ñi nga xam ne ñooy dund tawat bi, Parce que tawat ki muy dal si yaram moom rek mooy sentir tawat bi. Waaye nag ki nga xam ne day yëg ne diw mee daa tawat, kooku mun si xam dara. Te ki nga xam ne tamit suy génn day am lu koy garder, garde corps, ñaar wala ñett ñi te koy garder, fi muy dem fu ne dañ koy contrôler, kooku mënut a xam dara si biir dëkk. Maanaam bokkut ak ki nga xam ne fu ko neex dem, kooku la muy mën a xam, information bi mu mën a xam, kee mënu koo xam. Mi mel ne bitigé bi, ki nga xam ne moo nekk si bitig koñ bi, lu réer si koñ, soo laajee borom bitig bi dana xam, soo laajee borom taxi bi dina xam, parce que borom taxi bi li mu xam si biir dëkk bi keneen xamu ko. Mooy dal si secousse, mooy dal si tata, mooy dal si ñeneen ak ñeneen. Information yooyu suñ koy wuti, nañ ko wutee si foofu. Su ko defee nag, suñ dajalee loolu ba pare, ñu doog a xam liggéey bi lan moo koy def ak yan matuwaay lañ mën a taxaw pour mën a def loolu. Mais lu dul loolu, suñ ñëwee dañuy ñëw rek nit xool nii na ah bon nangam, ingénieur bi na ah ni kon léegi nañ tracé def nii ak def nii. Dañuy liggéey ba pare, li ñu liggéey zéro lay doon. Moo tax mooy ndox mi nga xam ne dafa daje si biir dëkk bi, daje na mais génnul, demul fenn. Canal yi ñu fi defar, defar nañ fi ay canal, canal yi si biir dëkk bi la, canal yi mënut a yóbbu fenn. Léegi dañu mujj obligé monter ay tuyaux yoo xam ne diamètre bi, tuyaux yu mag yoo xam ne mooy jëlee si Kër Ñang di ko jël di ko yóbbu Daaru Rahman. Te loolu du solution. Normalement ndox mi su jaaree si canal bi dafa war a lancer wàcc demal boppam, du xaar sax ñuy taal pompe. Waaw, léegi nag loolu aussi tamit, loolu man laa xalaat boo xam ne su état di ñëw di liggéey fii, na xool système boobu, parce que état li mu am si information, man mi awuma ko, parce que lim xam man mi xawuma ko. Waaye nag am na lu ma xam loo xam ne état am xamu ko, parce que li il faut que mu boole ñaar yooyu pour mën see génn. Waaye lu dul loolu, saa yu tegee marché, marché boobu dañuy dem ba si biir faay day am, te faay boobu aussi tamit. Mais problème bi am fii si diggante jumaa ji, lu ko réglé lu yomb la. Ndox moom mën na évacuer dem. Mën na am naa solution boo xam suñ ko defee moom ndox mi dem. Xam naa comme li nga wax noonu, émission bi du yem fii. Am si yoo xam ne sax mën nañ ko def si wàllu forage yi, si jafe-jafe yi ñu am si wàllu ndox mi, yooyu am naa si xalaat bu yaatu. Beneen bi aussi tamit li jëm si wàllu xale yi, comme ñi nga xam ne dañuy mbëkk di dem si gaal yi, am na solution boo xam ne suñ ko defee xale yi mën nañoo toogaat si biir dëkk bi. Te yooyu yëpp doole ji état am na ko, mais li si des mooy programme bi nan lañ koy taxawlee ba jafe-jafe xale yi bañee dugg si gaale wala ñuy dee ak yooyu. Yooyu yëpp aussi tamit am na si ay xalaat yu bëri bëri daal. Waaw, di am mbégte bu baax, di ñaan si kàttanu Yàlla, Yàlla suñu borom def nañu jàmm, di jaar bu baax suñu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk si biir dëkk bi ak suñu kilifa yi nekk si Sénégal gépp. Di ñaan si kàttanu Yàlla, Yàlla suñu borom defal ñu jàmm, di am mbégte bu baax. Jafe-jafe yi nga xam ne waa Touba am nañ ko ak si yeneen dëkk yëpp, di ñaan si kàttanu Yàlla, Yàlla suñu borom teggi jafe-jafe yi, parce que jafe-jafe boo gis bu nekk dañuy wuti lu ko saafara rek. Waaw, loolu moo yi ngay gis yi yëpp mooy ñu xam ne njuumte am na, njuumte boobu nan la ñu war a mën a def ba njuumte boobu génn, parce que loolu lii su amul, jafe-jafe ndaw bi su amul, duñ mën a trouver exactement lan mooy lan lañ mën a def ba problème bi mën a régler. Kon lii dafa bokk ci li nga xam ne xëy na mënta ñàkk bañ mën a xam yan yoon la ñu war a mën a jaar ba jafe-jafe yi mën a teggeeku. Di ñaan si kàttanu Yàlla, Yàlla suñu borom def ñu jàmm. Di ñaanal waa Rafah TV, di leen ñaanal jumtukaay bi nga xam ne moom lañ yor, Yàlla suñu borom gën koo ful ba ñëpp dégg leen si àdduna bi. Di ñaan si kàttanu Yàlla, Yàlla suñu borom def ñu jàmm. Di leen ziar bu baax. Man la El Hadj Thiam, informaticien, xam nga, di def wàllu recherche ak yooyu yëpp, di gëstu si domaine yëpp. Di ñaan si kàttanu Yàlla, Yàlla suñu borom def ñu jàmm, di am mbégte bu baax a baax. Jërëjëf, jërëjëf.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.